Aljuma 23 ci weer février 2024, 8 waxtu, bismillah ci xibaar yi. Dañu doore xibaar yi ak interview bi nga xam nag président Macky Sall doon na ko siq ak ñenn ci ay journalistes sénégalais démb la. Loolee nag mu mel ni président daal dina cay àddu. Am na mbir yu bari yoo xam ne nag daal dina cay wax, lu ci mel ni nag mbirum candidature am, lu ci mel ni mbirum le 2 avril. Président Macky Sall lam ca daal di xam ne nag nee na dina daal di jeexal, soxlawul yokk benn yoon li nga xam ni moom mooy mandaam. Mu tekki nag xam ne ni nag datub élection yi loolee daañ ko xam ginnaaw bu ñu amalee ay dialogue ba noppi. Président Macky Sall, ñu teewlu ay kàddoom.
Xam nga, man awma lu may proposer parce que lépp dafa nekk ci téere bi ñu tuddee Constitution du Sénégal. Lépp lu ñu def fii lañ koy tibbee. Su fekkee ne fii li fi nekk ñëpp bokkuñu atte bi wala niñ ko déggee du ne du benn, kenn mooy juge boo xam ne moom moo mën a firi li ñu war a jàpp, muy Conseil constitutionnel. Kon bu fekkente ne élection bi amul fii ak le 2, élection ba ñu fal président, kon ala kuliyaalin day am après le 2. Su ko defee nag, le 2 bi lan mooy xew? Loolu dialogue bi nee naa leen dina ci waxtaan pour xool ban intérim la ñuy def ak naka lañ koy defee. Loolu tam bu paree, su fekkente ne nit ñi bokkuñ ci àtte, ala kuliyaalin du ñàkk léeg-léeg Conseil constitutionnel joxe ci lecture am, joxe ci avis boo xam ne avis boobu nag ñëpp dañ ci tënku. Donc loolu la. Man damay pare le 2 avril, c'est clair. Soxlawuma yokk dara ci sama mandat, wax naa ko mu leer. Waaye bu paree te ñu ngi ci processus électoral bu pareegul, ala kulli haalin faaw ñu xool nan la ñuy saafara, ban saafara la ñu indi ci mbir moomu ba nga xam ne élection yi dinañ dem ba mu pare, ba président bi ñu fal jël fonction. Dialogue bi mën na si joxe xalaatam, Conseil constitutionnel mën na si joxe xalaatam. Dialogue bi mooy ñi nga xam ne d'abord ñoom ñooy les premiers acteurs, mooy candidat yi feeñ, ñii ñu jàppale, ñii ñu valider leen ba pare, muy 19. Ñii ñu éliminer leen, ñii ñu tuddee seen bopp candidat yoo xam ne dañoo jël seeni parrainage ci anam yoo xam ne d'accord ñu si, mooy di tubaab di wax candidat yu tuddee seen bopp spolié, maanaam dañ nangu seeni parrainage. Donc ñooñu ay acteurs lañu, waaye nag acteurs yi yeneen yi gën a mag mooy la classe politique. Classe politique nag, c'est les partis politiques, c'est aussi les acteurs de la société civile, ñoo ñëpp, parce que ñun ñëpp ñoo bokk réew mi. Ce sont les forces vives de la nation. Bu réew tolloo fii, képp koo xam ne mën nga ci wax wala dox si ngir réew mi nekk ci jàmm, continuer liggéeyam, yaakaar naa ne jot na nga wax si wala nga def loo xam ne dina gën a defar mbir mi, ñu dem jàmm ci élection. Te bu ñu jiitalee réew mi rek, jàpp naa ne ci 2 fan, 2 fan sax ëpp na, ci benn fan war nañ mën a d'accord ci loolu. Donc loolu lay ñaan que ñëpp ñëw altine, gën gaa yàgg talaata, ñu mën a fixer datu élection bi, mën a décider aussi nan la ñuy def pour après 2 avril.
Ci waxtaan boobu la ñuy des ba tey ak appel téléphonique bi nga xam nag ñu bari ñu ngi koy ruumandaat ci diggante njiital réew mi ak Ousmane Sonko. Loolee nag njiital réew mi daal dina ci àddu, lam ca daal di xam ne nag moom mooy loolee wérul ba noppi nag la ko gën a ñor bokk na ci jàmm am fii ci Sénégal. Dañ koy teewlu ba léegi ci li nga xam moom mooy président Macky Sall, ñu teewlu kàddoom.
Constitutionnel, bu leen Yàlla mayee capacité bi ñu def ko, waaye li gën sax du pour man ñoo ñu def ko, mais ki nga xam ne yow Yàlla xam na ni yow xam nga ne am nga yeneen nationalité, je pense que yow yaa war a dimbali réew mi. Xëy rek ne man daal maa bëggoon nekk candidat, nekk du ma ko pour des raisons personnelles. Su ko defee dinañu éviter ñu dugaat ci processus di amaat ay mbetteel yoo xam ne mën na andiwaat jiixi jaaxa ay jafe-jafe. Bon, loolu tam yaakaar naa ay jàngat dina si am pour prochaine élection. Xëy na fiche yi ñu def wala mu nekk rek engagement sur l'honneur, xëy na war nañu gën a renseigner fiche bi ba pare jël ay conséquences. Maanaam képp kuñ fi fal, même buñ la falee ñu gis ne ginnaaw gi da nga nëbboon ne yow da nga am beneen nationalité, da nga war a perte mandat, même boo dee président de la République.
Loolu leneen luy ñëw ci kanam la. Yaa ngi naan am na ñu ne daf may jox téléphone, am na ku wax moom, loolu amul. Loolu amul.
Lan moo am?
Non, loolu amul. Li am mooy ñi yàgg ñaan na président def kem kattanam ngir juboo am ci réew mi. Kilifa diine yu du benn du ñaar woo nañu ma, sàkku nañu ko, ay kilifa politique sàkku nañu ko, société civile sàkku nañu ko, ñëpp ñu bëgg jàmm ci réew mi sàkku nañu ko. Kon ñooñu nag bu ñu doxee ba Yàlla def tey jii booleeg élection yi ni mu demee, circonstance ñëw na, ah, yaakaar naa ne dañu war a dem ci direction boobu. Avant moom, ñeneen bénéficier nañ fi grâce après seen condamnation. Même démarche bi moo ko indi woon, apaisement, dialogue moo waxtaan ba ñu yegg ci loolu. Kon loolu du lu bees ci Sénégal te du fi mujj tey, parce que àdduna mooy doxee noonu. Nañu vraiment xam ne jot na nag nit ñi tourner la page. Ku nekk nag am nga sañ-sañ wut mu des, Yàlla mooy kiy joxe, jaarale ko ci askan wi à travers un vote.
Mooy Ngagne Demba Touré bi nga xam ni daal nañ koy yóbbul mandat de dépôt. Mu mel ni nag ki ko daal di def mooy juge bu deuxième cabinet, ginnaaw audition bi nga xam ni seqoon na ko ak moom. Loolee waral nag greffier yi ak ay avocat am d'accord ñu wala ànduñu ci décision bi nga xam ni nag juge Mamadou Seck daal dina koy amal. Lii mooy seen ay kàddu, ñu teewlu leen.
Réquisition parquet ba ñu gis, amul fu fenn parquet demandé ñu placé ko sous mandat, amul fenn fu ko placé, fu ko placé demande. Donc juge bi aussi bu ñëwee bëgg a appliquer article 169 ni c'est dûment motivé, parquet sax daf ko demandé wul, wax ma di ko motivé. Donc yooyu yëpp ay violation la. Ñun ñëpp taxaw nañu wax ko ni ko justice il faut mu jël ay responsabilités am tey, parce que ñun dañuy wax greffier si lu yoon wax moom mooy bunt bi, mooy buntu justice, mooy buntu booy duggee, mooy bunt booy génne, loolooy greffier. Ñun ñëpp ñu sommes d'égale dignité, muy avocat, muy magistrat, muy greffier, te ñun ñoo bokk li ñuy passé ensemble, duñ ko passé ak suñu famille. Greffier, juge boobu nga gis, am na greffier bu nekk si bureau, bu ñëwee 8 heures ba peut-être 6 heures, ñoom ñaar ñooy nekk, te kooku bu demee si këram loolu du ko passé ak njabootam. Donc il faut qu'on se respecte. Respect boobu la greffier tey di exiger et ils ont parfaitement raison. C'est-à-dire bu fekkee yoon daf leen may àq ak yelleef, dañ ko war respecter. Fekkoon yoon dafa wax mën na ko placer, kon tey greffier doon, mais yoon moo wax chambre d'accusation moo am droit placer bu dee crime la. Affaire crime la wax. Ngagne Demba Touré, da ngeen Bamba Cissé lu mu leen wax léegi. Charge yi ñu ko teg, teguñu ko Ousmane Sonko, teguñu ko Bassirou Diomaye Faye. Mosuñ gis charge yu mel nii. Lépp loo xalaat lu nekk ci code de procédure pénale, pratiquement teg nañ ko ko. Waaw, mais nag li si raw mooy su amee ay incident, c'est parce que également, comme je dis, juge bi moo matat, moo matul. Bu matoon du am incident. Mata dem moo tax, parce que nit ki booy def sa liggéey, da nga koy def si li ko droit tërale. Amoo def sa liggéey, droit def sa liggéey, parce que da nga am benn inculpé bu nekk foofu, nga foog ni yow yaa gën nekk Sénégal ba ngay saaga. Fii kenn gënul kenn ndey, kenn gënul kenn bàyyi, koo fi saaga mu delloo la ko. Problème bi mooy Ngagne Demba Touré deful dara lu dul nekk partisan, nekk si benn parti, ñu dissoudre parti bi, def na ay poste, loolu lañ ko reproché. Problème mu politique nag, si tribune politique nañ koy réglé, si meeting nañ koy réglé ak si ay télé, kii de télé, mais kenn du ko réglé si justice. Justice amul benn moyen pour régler des problèmes politiques. Sama adversaire politique daf ma def lii, tëj ko, kooku boo ko defee da nga def li la neex.
Ñu wax it ci ki nga xam ne mooy njiital Parti de la construction ak li nga xam moom mooy de la solidarité, di Boubacar Camara. Moom nag doon amal janook taskatu xibaar ay di wax li nga xamante ni moom mooy ay xemmeñteefam ci bu toogee ci boppam réew Sénégal, waaye it di sàkku ci ñu bàyyi détenu yi nga xam ni ñoom lañu daal di jàpp. Boubacar Camara, li mooy ay kàddoom.
Sénégal nag dafa toll ci jamono bu lëndëm, dafa dugg ci gudtu goo xam ne bii guddug souffrance la, maanaam métit, métitu xel, métitu xol, métitu dund ci wàllu ndóol, métitu dund ci wàllu njàng, ci wàllu ñàkk xëy, ci wàllu ñàkk kaaraange ak ñàkk wér. Loolu moo nekk Sénégal, moom la ñëpp di dund, nga wax ko ak nga bañ ko wax. Waxatuma laa nag mu am benn bundu xataal boo xam ne dañ koy bundu xataal ñëpp ñuy xeex ci démocratie pour jàmm, pour seeni droit ak seen àq ak seen yelleef ñu doxal. Métit boobu tar na, ñëpp xam nañ ko, waaye métit du critère bu doy pour tànn njiitu réew. Ñun ñi bëgg xel yëpp dal, xol yi féex, poos yi fees. Loolu nag dafa laaj liggéey boo xam ne bii ñoom moom la ñu saytu. Ku ci nekk am nga sa programme bopp boo xam ne bu ñu la bàyyi woon nga defar réew. Kon nag loolu Waaye métit boobu tam mënuñu ko bañ a faj, parce que blessure la boo xam ne buñ ko fajul kenn du fi jóge. Toog fii di ko kaas di lamenté wu doyul, da nga war a ut benn plan. Ñun suñu plan nag, dañu war a taxawal benn commission boo xam ne bii mu ngi tudd Bu mu fi amati ba mukk, plus jamais ça, plus jamais ça. Li muy revendiquer mooy ñu libérer tous les détenus, libérer leen sans condition, amul dialogue, amul explication. Ñoom ñoo réunir conditions yi ba arrestation yi mën a am, ñoom ñoo war a réunir conditions yi ba génne leen, bañ a yàq kayitu kenn. Benn ñaareel, bu ñu ko defee, ñi nga xam ne ñu ngi leen di topp, ñu arrêté liñ leen di toppee, parce que yëpp moom dafa àndoon, moo tax lii yëpp ku nekk réagir ni nga war a réagir. Bu ñu ko defee ba pare nag, ñu seet fan la dëgg bi nekk. Bu ñu xamee ku nekk li nga def, xam sa responsabilité, ñu bind ko, tënk ko. Soxlawul ñu ne dañ koy publier wala dañuy amaat poursuite, non, mais ñu xam ko. Bu ñu ko xamee nag, ñu xool réparation. Réparation bi mooy ñu faj ku ci gaañule, ku ci yàqule, lépp ñu faj ko. État bi am na moyens yi ñu indemniser ñi ñu war a indemniser ñëpp, ba nga xam ne ku nekk di nga féet.
Ñu wax it ci beneen candidat di Serigne Mboup. Moom nag àdduna ci dialogue bi nga xam ni président de la République woote na ko. Moom nag gis-gisam moom mooy jamono ji ñu toll nag am na leneen loo xam ni amaana mu ëpp solo lool li nga xam ni moom mooy dialogue bi, te loolee nag ca la ñu war a daal di concentré wu. Serigne Mboup, ñu teewluy kàddoom.
Sénégal fi ñu toll, débat économique bi moo war a jiitu débat politique bi, ndax ñëpp lu ñu yokkoo lañ bëgg. Te Sénégal sonn na, ndax bañ amee indépendance ba léegi ñi ngi am yaakaar ne danañ décoller. Li ñuy laaj président de la République mooy communiqué bi mu mujj def ne jël na acte ci décision bi nga xam ne Conseil constitutionnel la jël. Kon li mu war a def mooy convoquer, jëlaat décret bi, fixé datu élection yi. Ndax am na candidat yi wax sax naan buñ fixé datu élection yi dañuy violer constitution bi, ndax daf ne 30 jours ak 40 jours. Waaye loolu ak ñu dem ba le 2 amuñ président de la République, ban moo gën a doy waar? Xam nga, conseil waxul président ne ko wooteel dialogue, daf ko wax ne ko nga xool avec autorité compétent yi. Man dialogue d'accord naa ci, dialogue tous les jours ñu ngi ci, waaye li gën mooy nañ dem élection. Léegi suñ paree, réew mi woote dialogue, juboo, ñu jëmaat ci kanam. Lu waay doon tiit, ñu fexe ba yombalal la ko. Kenn waxul ne kenn du topp kenn, waaye ñu fexe ba jaay doole gi deñ. Ñi nga xam ne ni dañuy xëy xëy loo bëgg a def ñu tere la ko, ñu fexe ba dalal xel yëpp ba nga xam ne tey danañ mën a daje waxtaane réew mi, réew mi jëm kanam.
Ñu wax it ci leneen, muy inauguration poste police bu Sicap bi nga xam ne ci mbiicoo mbaaloo la daal di mujjee diggante askan wa fa nekk. Mu mel nag takku der ya ñoo leen daal di xàjjale, waaye jaraafub dëkk ba di Cheikh Aliou Bey moom nag ma ngay joxañ baaraamu tuuma ministre bi yor wàllu ministre de l'Intérieur Sidiki Kaba. Si Cheikh Aliou Bey lañ ciy teewlu ay kàddoom.
Ñu bàyyi leen ci bâtiment bu délabré boo xamee ne bi nii daanaka dañoo joxe woon sax ndigal, war na mat 7 at pour ñu daaneel bâtiment bi. Waaye Diamaguène Sicap Mbao jàpp ni commissariat bi kese doyul, il faut ñu am poste de police fii, parce que Sicap dafa soxla poste de police ndax dafa jege Fora. Ci ginnaaw aussi ñëpp xam nañ lu ñu boot Fass Sam-Sam, ñun ñëpp mënuñu dépendre ci benn poste, ci benn commissariat. Donc ñu def ñu commissariat bi. Engagement bi ñëw ñun bi ñu jëlee waxtaan ak ñoom, ñooy leen dinañ tabax bâtiment bu baax. Bâtiment bi nag bu ñu koy tabax dañoo ñàkk kuñ dëkkal de. Fi ñu toll nii suñu relais communautaire yi, suñu bàjjenu gox yi, suñu ASC yi, suñu imam yi, suñu délégué de quartier yi, ñëpp soxla siège pour dem fa liggéey. Suñu association yi ñëpp soxla liggéey. Mais ñoom ñëpp ñoo bàyyi lañ def yëpp na ma maire, comme que yow da nga bëgg sécurité am ci dëkk bi, demal nga tabaxal leen. Donc conseil municipal bi jàpp ci, ñu leen di gërëm bu baax ak bureau municipal bi. Ñu ñëw jël lu mat 60 millions bu manqué tout def ko ci biir bâtiment bi, tabax ko ba mu yegg. Bâtiment la boo ko tabaxee ba mu yegg, comme que ñun fonds yooyu ñu ko defee, fonds yooyu dañuy seet maire yi gën a leeral seen doxalin ci wàllu transparence, ñu jox leen ko. Jëm si guddi lañ ñu woo nañu non, y a problème, parce que commissaire bi fi nekk muy lieutenant Salénia dafa nekk nit koo xamee ne bi nii li mu daj ci projet bi ñun sax dajuñu ko si. Bi ma ñëwee fii même pas une semaine moo njëkk a ñëw sama bureau ne ma maire, am na lu fi xew, mun nga kaa bañ a xam nag parce que mosuñu laa gis ci police bi pour nga am fa benn jafe-jafe, il faut nga ñëw parce que police mi ngi waaj daan suñu kaw te mënatuñ fa nekk, ñun ñi assurer sécurité ñu nekk ñu en sécurité. On s'est déplacé, on a vu, ñu ñëw wax waa conseil municipal bi, ñu voté budget bi, commencé réalisation yi pas à pas. Amul benn bis boo xam ne lieutenant Sélénia du ñëw foofu. Police bi ma gis nii moom bi nekk ak ñun jàmm ga ñooñu politique wuñu.
Franchement, parce que lu ñuy def pour man, loolu kuy politique du ko def. Jàpp naa ni aussi ñun mairie bi politique wuñu, parce que bu ñu doon politique dañuy tabaxal jigéen ñi ñu nekk ci biir, duñu way, duñu tàgg, parce que ñooy voté. Même bu ñu voteelul, dañu xam ne Yàllaa ñu fi indi woon, dem nañ. Moo tax politique wuñu. Moo tax démb bi coow li bëree, ma ne man nekkuma ci schéma, nekkuma ci politique. Combat bi mën a am ci wàllu politique, ay parti lay boole, mais état du xeex ak parti, du xeex ak ay nit, du xeex ak commune. Hiérarchie nag benn dong la, muy Sidiki Kaba wala Amadou Ba wala ki nga xam ne man dafa war a dem le 4, le 2, Macky Sall. Donc ñoom rek ñoom ñoo yor liggéey bi, ñoom ñooy commandé, ñooy def lépp. Donc nag nañ ci boole tuuti, voilà, nañu wàccee, rafetal ñu ci décryptage, ñu def décryptage. Su ko defee nag jàmm gën moom ay escorte fleuve rek moo fi am.
Ñetti ay ci ay nappkat nag ñoo ñàkk seen bakkan ginnaaw gaal gu këpp am foofu ci Cap Skirring. Loolee war a nag njàqare am lu bu baax ca askan wa nga xam ni ñoom ñoo fay yeewoo. Mu mel ni nag ki jiite quai de pêche ba indi na ci ay leeral, ñu teewlu ko.
Dafa amoon ay mool yoo xam ne dañu amoon problème. Benn gaal yaale la woon, moo doon yóbbu ay pêcheurs, ay mool fële ci biir benn gaalu fii la tournée. Mais géej bi dafa yëngu woon trop. Géej bi dafa fekk jour boobu dafa yëngu woon, mooy barki démb. Léegi ñoom dañu doon risqué, dañu forcé dem, parce que temps yooyu yëpp, veille bi sax ñu ngi woon ci sensibilisation ne gaal yi bu kenn tëmb, mais ñoom dañu tëmboon, dañu demoon doon yóbbu seen mool yi. Donc bu ñu demee même pas à 50 mètres, mu am benn vague bu leen dóor, gaal bi këppu. Bilan bi amoon na cinq rescapés, trois morts ak benn porté disparu. Waaw, loolu la ñu amoon ci bilan bi. Bon, dañ dee def cette sensibilisation notamment en mer, mais à terre tamit ak waa centre de surveillance bi dañ ko dee def. Am na loo xam ne sax ñeneen ñi dañ leen di daal, dañ leen di teg ay daan. Ñu bëri dañ leen di teg ay daan, mooy ñoo xam ne buñ leen nee dool bu leen sol gilet, dañuy forcer bañ a sol gilet dem géej. Donc pratiquement semaine bu nekk daal dinañ wàcc ci plage bi di def ay sensibilisation ak mool yi pour ñuy sol surtout seen gilet.
Ñu wax it ci nappkat yi wala ci ñi nga xam te ne ñoom ñooy mécaniciens yi ñu jële woon ci ancienne piste bi. Ñoom ñoo nag ci ay jafe-jafe képp la ñuy dund ci seenub liggéey. Mu mel nag ba léegi amuñu place wala barab boo xam ne nag mën nañ fa daal di woyandi seen liggéey bi nga xam ne moom la ñu daal di nekkoon. Mu mel nag Moussa Thiam jëli woon na leen, taataan seen ay kàddu, ñu teewlu leen.
Fi ma nekk nii moom, wax dëgg Yàlla, nekkul foo xamante ni fu wóor la. Dañoo jonkan rek, wóor na wóoru, parce que fu mu nekk nii ci place jàmbur la ñu nekk. Waaye ba ñu nekkee ancien piste bi la ñu gënoon am sécurité. Instant bi moom, ouvrier yi nekkoon ancien piste ba yëpp ba lañ fa jëleeg léegi, amul kenn ku lu mën a wax ni nekk na foo xamante ni fu baax la. Benn terrain amatul Dakar, amatul benn espace. Instant bi mécanicien yëpp ñoo ngi tasaare seen oto yi ci mbedd mi, ku nekk du toj oto fu ne di liggéey ndax ñàkk place. Boo leen gisee tey ay borom ñaari jabar, borom benn jabar, munoo toog bañ a liggéey sa kër, da nga fay yóbbu dépasse. Am ñoo xamante ni tamit ñoo ngi fay location. Borom kër gi bu comprendre wul, mun na la génnee, ngeen am problème, te fekk moom du xam yan situation nga nekkee. Fekk loolu yëpp li ko waral mooy entreprise bi ñu tas. Yaa ngi dégg, ñoom tas nañ ko boobu ba tey, waxuñu fii ngeen di jëm, waxuñu fee ngeen di jëm. Ñun maanaam daal nekkuñu si lu leer daal. Normalement dañ leen waroon utal foo xamante ni benn terrain boo xamante ni dañ fay nekk ñun suñu biir, même pas bu ko nguur gi defaroon sax, ñu koy fay par weer sax, moo ñu gën a nu ñu nekkee nii si mbedd mi. Waaw, fu mu nekk nii moom, boo bëggee dégg-dégg moom, amul benn mécanicien bu nekk fu wóor. Tey jii am na oto yu bëri yoo xamante ne maa ngi ko gaare si seen kër boroom, dañoo war a wàccee seen moteur, war a réparer seen moteur, mënoo ko liggéeyee fii, parce que réparer moteur il faut mu def ay 2 jours, une semaine. Mënoo fee gaare oto jaamur, amul sécurité, buñ ko sàccee da ngay am ak moom problème. Fii moom boo bëggee dégg-dégg dara wóoru fi, dañ fay nekk gum nii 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 rek, du xoolandi place en attendant.
8 waxtu toftal 20 simili, dañuy tàbb ci xibaar yi bitim réew yi. Xibaar bitim réew yi, Moussa Thiam lañ ci àndal. Baye Moussa, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay, Maam Khalifa.
Ba am nga jàmm bu baax.
Waa, alhamdulilah.
Jàmm nga fanaane, j'espère.
Waa, jàmm lañ fanaan.
Lan moo gën a fës ci xibaar yi bitim réew yi?
Jërëjëf Maam Khalifa. Gannaaw bi ñu nuyoo mbokk yi ñuy seetaan, xabaar bitim réew yi dañ koy door rek réewum Mauritanie. Foofu nag ab délégation bu bàyyikoo woon ca Union européenne ànd ak njiital gouvernement bu Espagne di premier ministre bu espagnol bi ñëwoon foofu nag doon amal ab tukkib nemmeeku, waxtaan ak ñi nga xam ne ñooy nguurug ki nga xamante ni moo di Mohamed Ghazouani foofee ca Mauritanie. Loolee nag la wundu seen tukkib nemmeeku boobu te moo di ni xeex lépp lu jëm ci immigration clandestine bi nga xam ne mi ngi am tey it ñuy jaar ci yoon yi nga xamante ni moo di seen yoon yi Mauritanie wala Maroc wala yu ni demee. Loolu yi nag bokkoon na ci li waral délégation boobu yi nga xamante ni ñëwoon na foofee ca Mauritanie. La ñu fa waxtaane nag, la ca gën a fës fi ñu toll nii te ëttu tasukaayu xabaar yépp da ko waxtaane mooy la ñu doon waxtaane te noppee guñ ca nag daa fuité ba taskatu xabaar yi di ca génn. Loolu yi nag bokk ci ñu bëri ci réew ma di ko ñaawlu ci taxawaay boo xamante ni nii bokkoon na ci li nga xam ne mooy autorité Mauritanie yi nar nañ koo taxawee ci décision yooyu yi nga xamante ne nii moo waraloon commission bi nga xamante ni moom la fa Union européenne yebaloon ak premier ministre bu espagnol. La ñuy xaarandi nag mooy dogal yi nga xam ne fas nañ ko yéenee jël niki 7 fan ci weeru mars bi nga xam ne ci la ñu dëgmal ngir la nga xam ne moom la ñu fas yéenee xaatim te muy bàyyikoo ci waxtaan yooyu yi nga xam ne moom la ñu dooroon niki tukkib nemmeeku boobu nga xamante ne ni amoon na démb foofee ca Mauritanie. Maam Khalifa, bu ñu fa jógee dañuy wutali fi nga xamante ne ni moo di réewum Guinée Conakry. Foofa nag xam nga ni ka fa nekk njiitum réew ma ngay tudd Mamady Doumbouya. Moom nag gannaaw ba mu jëlee ay dogal, ab dogal ay bés yi ñu génn daaneel li nga xam ni mooy gouvernement boobu ba mu nërmeelee lii nga xam ne mooy nguur ga nag, bàyyi ñi nga xam ne ñooy secrétaire généraux yi nga xam ne ñoo yore yenn direction yi ak ministères yi ngir ñu wëyal liggéey ba ba keroog muy tabaat li nga xamante ne nii moo di ab gouvernement bu yees. Moom Mamady Doumbouya nag, li nga xamante ne nii moom la askan wa di naqarlu moo di ni doxalin woowu yi nag dafa bari ñoo xam ne ñu ngi koy ñaawlu. Ña nga xam ne nag ñoo amaloon am ndaje dem mooy centrale syndicale ya nga xam ne ñoo fa nekk. Ñoom nag joxante nañ loxo fas yéene dem ci ab grève générale boo xam ni dañuy bras de fer ak moom ci lépp loo xam ni jëm na ci li nga xam ni mi ngi koy xañ askan wa ci liberté d'expression bi nga xamante ni dafa tumuranke ci réew ma, ak it teg loxo gu takkar naase gi, ak it li nga xam ne mooy dund gu seer gi. Loolu nag waral na mboolem centrale syndicale yi amaloon démb 22 fan ci weeru février bi ñu nekk foofee ci seen bourse du travail ba ca Conakry ngir waxtaane nag li nga xamante ni moom la ñu nisara def ngir jàmmaarloo ak nguur gi nga xam ne Mamadou Doumbouya moo ko jiite. Te altine bi ñu fas yéene dem bi ñu dëgmal lañ ko fas yéene door muy grève bu amul àpp. Maam Khalifa, bu ñu fa jógee dañuy wutali fële nga xam ne mooy ca réewum Côte d'Ivoire. Foofa nag ki nga xam ne mooy Alassane Dramane Ouattara di njiitu réew ma dafa jël ab dogal nag féexal ña nga xam ne ña nga woon ca kaso yo, lim bu toll ci 51 nit ñoo xam ne ay personnalité lañ yoo xam ne lañ leen doon toppee ay crime lañ yooyu dañoo faat, daa am ñu ca faatu. Rawatina nag mooy jafe-jafe yi doxoon ci diggante moom ba muy wut nguur ga ak ki nga xam ne moo di Laurent Gbagbo. Am na ci ñoo xamante ni nag ñu fës la ñu woon lool, ñoo xam ne nag moom gracier na leen. Lam ci jublu nag mooy daanaka nee na dafa bëgg réew ma ñëpp amaat réconciliation, muy bennoowaat, waxtaan, fexe ba delloosiwaat climat boo xamante ni dana indi jàmm ak dal ca réew ma. Dënn ya nga xam ne dafa tàng it ñu fexe ba mën koo wàccewaat, réew ma ñëpp delluwaat doon benn. Loolu nag nee na bokk na ci li nga xamante ni mooy dige yi nga xam ne defoon na ko gannaaw ba nga xamante ni nii ñi ngi waajal cérémonie bi nga xam ne moo jëmoon ci ouverture Coupe d'Afrique ba. Loolu nag yéwén na yàbbi. Loolu yi nag daanaka jëmmal na ko nag ni ki démb la jël boobu la dogal féexal ñoo ñi, gracier leen, ñu toll ci 51 personnes yooyu ay personnalité lañu. Waaye Maam Khalifa nag contexte ba nga xamante ne nii moom la ko taskatu xabaar ya fi ñu toll nii di laaj dëgg-dëgg mooy lu jëm ci intégré waat ki nga xam ne mooy Laurent Gbagbo ci fichier électoral bi ngir mu mën a bokkaat. Waaye it ak kaaw ki nga xamante ne nii mooy Guillaume Soro bi nga xam ne dañ ko exilé woon, lancé ko mandat d'arrêt it, moom yëyul yàbbi ci ñaar ñoo ñi nga xamante ni nii ay kàngam lañ ci géewu politique ba. Bu ñu fa jugee dañuy wutali fi nga xamante ne nii moo di Cameroun. Maam Khalifa, foofa nag li nga xam ne moo di njëg ya nga xam ne mooy njëgum carburant ba dafa cher ba jéggi dayoo, ak it lenn ci njëg ya nga xam ne moom la ñuy jëfandikoo ci wàllu dund ga. Loolu yi nag waral na ki nga xam ne mooy njiitu réew ma nag niki àllarba bii ñu weesu la jël ab dogal boo xamante ni yokk li nga xamante ni mooy mboolem salaire fonctionnaire yi nga xam ne ak agent yi nga xam ne dañuy liggéey ci nguur gi, ngir yokkal leen lu jëm ci 5% ci seeni salaire, ngir kat gunge leen ko ci jafe-jafe yi nga xamante ni daanaka tolluwaay la boo xamante ni njëg yi ak dund gi seer na ko. Ak it ñi nga xamante ne nii nag moom ngu président Paul Biya Mi ngi sàkku tamit ñi nekk ci secteur privé bi it ñu am ci augmentation boobu nga xamante ne nii daanaka seeni salaire danañ ko yëkk. Loolu nag, maam Khalifa, doon na loo xamante ni fi ñu toll nii askan wa nag ña ngi koy ñaxtu, te mooy njëg ak dund gu seer gu metti gi nga xamante ni moo am foofee ca réewum Cameroun. Lii di xabaar bitim réew yi, maam Khalifa, ma bàyyi nga wéy ci li des ci la jotaayu xabaar.
Moussa Thiam di ko jaajëfal. Pàcc gu mujj ci xibaar yi, édito lay doon, ànd ceeg Hadj Massoud Diop.
Mun naa am président dafa yëg lu ñu yëgul, mun naa am dafa xam aussi lu ñu xamul, mais ñun gisaguñu lu ñu mën a empêcher pour ñu dem ci ay élections. Dialogue bi njiitu réew mi woote altine, talaata di 2 fan, bu fekkee ñépp lañu ciy boole, ñi nga xam ni Conseil constitutionnel daf leen validé wul woon, ñu am seeni ay kàddu ak seeni xalaat yu ñuy joxe, mooy datu élection yi mënuta am ci waxtu wi ñu ko jàppee. Loolu lu leer la. Seen xalaat ci processus électoral bi, seen xalaat ci élection yi nekk suñu kanam, bu fekkee moo nara doon seen ndëgër lay, wuuragul ñu jàpp élection ci waxtu wi Sénégal yi bëgg mu am. Situation bi ñu toll sax, alors lan moo tax ñu yëg si fii? Lan moo mënoon a empêcher ñu def élection yi ci date bi ñu jàppoon, di dimanche bi ñu dëgmal? Wala situation bi nga xam ni moo tiital njiit réew bu Sénégal dafa des di doon kumpa ci Sénégalais yi. Njiit réew mi dàqul amnistie, dàqul itam grâce, mais bu nekk dafa définir, leeral ana lan moo koy sabab loolu am. Mais li ko doon jiitu mooy arrestation yi. Dëgg-dëgg, donte woon ni bugguta mele moom pouvoir am muy exécutif ak judiciaire, mais teewul woon nañu leeral ci gan anam lañu tege loxo ñenn ak tuuma yi tegu ci seen kaw ndodd. Te ku nekk xam nga ni procureur dafa bootu ci ministère de la Justice bi bootu directement ci président de la République. Est-ce que amul woon lu ko gën a gaaw, muy ñi ñuy topp ci wàllu yoon, ñu xool seeni ay dossier, bu fekkee tuuma yi saxul, lu dul dafa lalu dong ci interprétation politique, ñu woyofal ko ci anam gu gën a gaaw? Waaw, ñi jàllul woon sax mën nañu ko muñ, te noppi woon nañu ngir jàppalante ci seen biir ci ñi jàlloon, maanaam ñi ñu validé woon seen ay candidat pour ñu dem ci élection yi. Njiitu réew mi nee na 2 fan ci weeru avril, lu mën di am day joxe nguur gi. Waaw, bu fekkee situation bi réglé wul wala dëppoo ci kàddu amul ci li muy woowe dialogue te muy am altine ak talaata, lan moo fay des? Dafay démissionner. Kan lay jox réew mi ak nan la ko koy joxe? Ci yan charte la yoon waajal pour mu joxe ko kooku réew mi? Li wér te wóor moo di ni am na lu lëndëm lu ñu waxagul, lu ñu leeralagul Sénégalais yi. Ñëpp xamoon nañu ni ci Sénégal, ci ay processus électoral la ñuy def ay waxtaan ak ay dialogue ngir amal tàbbite fu dëppoo ci ay kàddu. Waaye dem ba ci date bi ñu war a commencé campagne, arbitre yi war a taxaw te mu siffler, ñu sóobu ci dem ci élection yi, ñu dàq élection yi te naan nañ leen dem dialogue. Dialogue boo xamante ni bi ki ëpp doole ci opposition bi mu ngi ci biir kaso bi. Dialogue boo xam ni lu mat 1000 nit yu ci ay manifestation politique la ñu leen tege woon loxo, ñu ngi ci biir kaso bi. Dialogue bi nga xamante ni bii coalition même bi féete ak nguur gi jubawuñ ci ay kàddu, ndax lu mat juróomi candidat génn nañu fa. War nañu xam kon dialogue bi ana lan la ëmb moom dialogue bi. Lu may loolu itam, njiitu réew mi dafay jeexal toujours, mu ngi wan Sénégalais yi nii doyal naa ci seen nguur, maanaam damay respecter li nga xam ne mooy sama ñeexitalu nguur. D'accord, loolu day moom la teg ci suñu kanam. Waaye kon doon na gën a yomb bu fekkoonte woon dafay arbitrer di continuer ci force bi ko Yàlla dénk ngir mu saytu ci ñi amal élection yi ci anam gu leer naññi. Bu boobaa doon na gën a yomb. Lii est-ce que du coono wala xëy na duy sa ndab ba mu fees te amoo teeñ boo ko teeñoo ngir yanu ko? Autant de questions yu Sénégal yi di poser ni pourquoi ñu ëgsi ci situation bi? Est-ce que mënul woon a ñàkk tey ba nga xam ni fii ak amuluñ jotaay waxtaan altine ak talaata dara du sotti? Ok, kon néeg bi daa tëju te fokk ñu jëfandikoo li nekk ci biir, te caabi ji kiy ubbi altine ak talaata lay feeñ. Garaawul, yàggatul. Mais li tax ñu ëgsi ci situation bi, kan moo réeral caabi ji? Caabi ji ci ban loxo la nekkoon? Loolu mooy question bi ñuy laaj njiitu réew bu Sénégal. Interview bi nga xam ni def na ko ak ay quelques médias yu nekk ci biir réew mi, d'accord, ça suffit, ndax ñeneen ñi mun nañu ko reprendre pour ñëpp mën ci jot. Waaye dina ubbi itam ay débat yu bëri bëri. Mais li dëgg tey dëgg mooy ñi nga xam ni jàlloon nañu Conseil constitutionnel valider seen candidature, ñoom itam am nañu droit. Est-ce que seen ay droit dañu koy nappaaje ngir benn dialogue? Ñooñee la ñu exiger mooy dem ci ay élections le plus rapidement possible. Comme le 25 la waroon a doon, dàq nañu ko.
Nañ leen wax kañ lay doon. Dialogue lay doon wala ban terme la ñuy demee ci dialogue yi? Lan la ñuy yóbbu ci dialogue yi ngir jëlee fa benn date bu ñuy yóbbu ci Conseil constitutionnel? Est-ce que ñëpp a naan waaw? Ñi jàllul woon, ñi amul woon caution, yeneen i parti yi noppiwul woon ngir dem ci élection yi, bu ku nekk amee kàddoom gu muy wax, yokk ci kilifa diine gu aada, yokk ci waa société civile, comme niñ ko baaxoo di gisee dialogue ci Sénégal, est-ce que daañu dëppoo ci benn date bu leer bu ñuy saxal ci kanamu Conseil constitutionnel? Wañ gaa nga bañ a ca mbànjaxaan ga li laxasu ci ndàqatel suñu élection yii, waxaguñu ko te nit ñi xamaguñu lan la lu ñu namm, lu ñu rënk ci kanam, bëgg mu ñor, bu ñoree ñi soo ko génne. En tout cas bari na lool ay non-dits, parce que même booy seetaan, même bu fekkee féete woo fenn ci wàllu politique, mais dina jafe lool nga mën a jàngat pour comprendre le message du président de la République du Sénégal. Lan la bëgg a wax exactement? Fan la jëmee wax ji exactement? Lan la ñu namm ci ëllëgu Sénégal exactement? Alors mun nga ko poser waat beneen question ci lan moo tax situation bi ëgsi fii, lu ñu ci jublu woon, lu taxoon ñu tënk ko di ko tënk ba amatuli tànk, tey ñu bëgg ko utal ay kawas yi mu doxee ci digg naaj bu tàng te mënoon naa xëy ca ba naaj wi tàng gul. Yépp ay question la yoo xam ni tey da ngay jàpp ni suñu démocratie bu Sénégal lompoñ na, te li ko lompoñal mooy dafa tënku ci ay loxo, loxo yoo xam ne ñoo ci jël décision, te décision yooyu xëy na ñoom sax du doon lu leen concerné. Waaw, ndax njiitu réew mi mooy président de la République toujours ba suñu joon Yàlla tey, waaye mandat bu jeexee le 2 avril bii ñu dëgmal, te moom du bokk te du doon candidat, est-ce que doon na jar itam wax dëgg Yàlla mooy gii mu ci mooy rek ni fokk ngeen def dialogue, jotaay waxtaan boo xam ni ñu ñuy wax les spoliés ak ñi nga xam ne sax mënuñu woon a doon ay candidat, ñëpp ku nekk am sa sañ-sañ ak sa xalaat booy joxe? Gëw ma ñu dëppoo ci ay kàddu ci jàpp benn bis bu jigee bu normal bu jaadu ngir ñu amal ci ay élection. Lu taa xam daa yàggul, bu yoon jeexusul waaxusul du jeex. Toog leen rek di seetaan. Li wér te wóor moo di ni buum gii ngeen di ràbb, Yàlla bu leen ci yow seen bopp, ndax suñu démocratie soxla na lool continuer am tànk ya mu amoon di dox ni ñu ko soxlaa woon, waaye tey dafa mel ni dañu ko lompoñal. Ban pikir ngeen ko pikir nag? Foofu la question bi nekk, ak lu ngeen ci jublu, loolu itam question la. Lu tax xam daa yàggul ba ci kanam, mais li wér te wóor mooy Sénégalais yépp ñoo ni tott jonkan di xaar pour ngeen wax ñu ban bis la ñuy dem ci ay élection, parce que dañu soxla suñu démocratie di dox na mu doon doxee.
Fi la ñuy ndar keppe xibaar yi 8 waxtu yi, dañuy wëyal rek li nga xam ni moom mooy seen émission ba jàmm ngeen fanaan.